Mbokk yi, tey bu ngeen ñu gisee xam ne ñu ngi fii ci jumaay Touba, ndax ku ne xam na ni Serigne Touba ñetti xalifa yi nga xam ne ñoo ko njëkk a wuutu, kenn ku ci nekk sa jeexalukaay sa tur fa la sa commencement tur di commencé. Ndax boo ne Serigne Modou Moustapha, faa la jeexe, Fallou mooy daal di ñëw. Nga ne Fallou, laam la jeexe, laat mooy daal di ñëw. Noonu nga koy toppee ba ci Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général, yàlla na fi yàgg ci wér. Sëñ Mountakha nag, boo ko waxee da ngay daal di tudd Kokki, ndax néegum ndeyam boo ko xoolee Kokki la jógee, ndax Kokki jóge Issa Dieye moo jur Madun Maam, Madun Maam moo jur Soxna Faatu Moodu Maam, Soxna Faatu Moodu Maam ñu jox ko sëriñ bu mag bi, mu am ci moom sëriñ Basiiru, sëriñ Basiiru ñu jox ko Soxna Bintu Jaxate, mu am ci moom sëñ Moustapha Basiiru ak sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Isaaxa ak Soxna Faati Kinne ak Soxna Xadi. Soxna Faati Kinne moom mooy wajuru sëriñ Seex Latif mi nga xam ne moom lañ jox mbalem Touba mi. Boo xoolee ñii nga xam ne ñu ngi nii di set setal jumaay ji, xam ne kon lii du hasard, ndax sëriñ Touba daataa muy am jumaa ji lu nekk daj na ci, daj na ko ci, ndax moo ni loxo tub salaatun maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wa cal bihi masjidu rahba, ma ngi ko waxee ca maayom ba. Ndax ku ne xam na ne ba muy julli ba quartier ko wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool màkk ñëw fa ne ko am nga maxraja, njool màkk won na ko fa ay ajaibu, may ko ndigalul mu taalifaat mawaahibu. Ba mu bindee salli ba naan wasallim, njool màkk tontul ko alal mu kallim, Jibrilu tegtal ko waduru yaxsim, bur yàlla tàppel ko jumaa yi boppam. Da nga tabax ñaari jumaay ca réew ma, ca le nga dellu yeesalaati keew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Jurbel, kenn du ko buddi, kenn du fa julli nërmal. Da nga tabax jumaa ju réy fa Touba, ca lee nga dem Daaru Salaam ak Touba. Kon mbokk yi, Sëriñ Touba daj na lu ne daataa jumaa ji di taxaw, ndax moo tax mu ne ko waccal buyuti kullaha masaajida. Nee na ko da nga def sama place yëpp, sama garam place yëpp, yow suñu borom, mu jaamukaatu, mu jaamuwaayu bi yàlla. Ndax kat moom moo ñaanan daani ko wal tusbitan fihi jamaatan tuqim asalawaatul xamsa dëban yaa hakim. Moo tax coronavirus bi bu mu ñëwee, jumaay Tuubaa rek ngay gis mu ubbi, ndax sëriñ bi moo ko ñaanal, ndax asalawaatul xamsa googu ma waxan dëban na sax ci lu sax yaa hakim, yow aji xarañ ji. Hakim daa bokk ci turu suñ borom yi. Ah kon mbokk yi, tey lii la leen andiloo, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.